Si yow jànq nga, da ngay liggéey yëf liggéeyub jànq. Yow mbir moomu naka nga koy dundee, naka nga koy dundee? Est-ce que am nga ay patron yoo xam ne yu baax la wala dañ lay def yu bon?
Ok, aw ma patron yu baax.
Waaw.
Patron yi baaxuñu daal.
Lu tax?
Ndax dañ lay liggéey bi ci boppam duñ la nangoo fay.
Du la nangoo fay.
Duñu nangu fay, dañ lay sonnal ba nga dem. Doo sa xaalis.
Ñaata at ngi nga koy def?
Am naa 10 at tey. Waaw.
Waaw,
laa fekk mujjew ma liggéey sax, léegi am ma jël fóot.
Léegi liggéey fanaan nga daan def?
Wàcc.
Da nga daan wàcc.
Waaw.
Fa nga daan ndékkee añ fa?
Waaw.
Dañ la daan jox ndékki?
Waaw, da lay jox ndékki, jox la añ.
Waaw.
Waaye léeg-léeg añ bi du baax.
Lu tax du baax?
Luñ ciy def doo xam lan la, parce que boo lekkee pare da ngay woccu.
Ah, loolu ci benn kër rek la wala ci kër yi nga jaar yëpp?
Si kër bu déedéet, benn kër la.
Waaw.
Parce que man yàgguma noonu liggéey, fóot bi laa gën a yàgg.
Aha, léegi yow ñaata kër nga liggéey?
Ñaata kër?
Nga Liggéeyu jànq, waaw.
Liggéey bi. Liggéey di bàyyi.
Waaw.
Ñeenti kër daal, lu ci des fóot la.
Waaw, ñeenti kër yëpp noonu lañ leen doon def?
Waaw, noonu la ñuy def.
Dañ leen di ber?
Waaw, dañuy ber.
Aha.
Man a jànq yi.
Aha.
Mais lekk yi daal du dee bëri.
Aha.
Après boo paree yéen la léeg-léeg da ngay lekk ba pare di wëccu.
Da nga sonn. Waaw, léegi li ñoom est-ce que dañ leen daan yuuxu, di leen gëdd wala di leen saaga ak yooyu?
Déedéet, tombé ma ci yooyu.
Aha.
Parce que man mag laa.
Aha.
Man duñ ma dee wax dara, mais seen lekk yi rek la ñuy siis.
Lekk yi daal moo baaxul.
Waaw.
Ok.
Ak liggéey bu metti.
Aha.
Ngay liggéey doo noppalu, chaque jour yaa ngi si kii.
Yaa ngi ci liggéey bi.
Waaw.
Ok.
Ba pare boo ñibbisee sa kër, xam nga yaay def, yaay toggal sa bopp. Suñu ndox si kër gi dañ koy yaax, dañ ciy selimu, boo ko naanee du egg si biir bi.
Ok.
Te chaque jour yaa ngi jënd ndox.
Ok.
100 francs.
Ok, kon doo leen naan ci ndoxum kër gi, da ngeen di jënd ndox?
Waaw, dañuy jënd. Même tey si boo eggee nii doo mën a togg ndox bi, il faut nga jënd beneen nga togg ko ba lépp, xanaa pour sangu rek. Dañ koy yàq, dañuy ubbi néeg bi yàq yëpp ñu dem, fekk yow dem nga liggéey.
Waaw. Waaw.
Balaa nga ñëw ñu tëj, bàyyi noonu, ndox yi moo du baax.
Ndoxu kër gi ngay liggéey?
Waaw, ndox bi ngay rooti, da ngay jënd ndox.
Waaw.
Mais ndox boobu doo ci naan, doo ci def dara.
Waaw.
Ndax dañ koy yàq, dañ lay xaar bi nga dem liggéey, ñu dem yàq sa ndox bi ci kër gi.
Ok. Waaw, soxna si, da ngay liggéey liggéeyu jànq.
Waaw.
Waaw, yow nga du ci yenn kër yi?
Xanaa sonn rek. Bis booy liggéey ñu lay seetlu, dun la wóolu, di la xeeb, di la ber, ah, di la seexlu sax, te yow yaale ni toggal. Metti na trop si biir kër yi ni liggéey, lu nekk lan siy daj. Waaw.
Ok, aw est-ce que mën nga ñu te nettali lenn loo mos a dund ci benn kër loo xam ne metti na la, marqué na la?
Metti na ma kay, ndax mos naa liggéey si benn kër daal. Man ma togg ba pare, ñu dem may ma si benn bool boo xam ni sala daal, sala man maa ngi ko daan fekk sa biir, maanaam douche ba fa nuy sangoo. Waaw, mu metti ma lool ci jour boobu noonu.
Ñu may la fa lekk.
Ñu daal ma si may kii añ. Ma daal di ñëw après di sangu sa biir douche ba, daal di ko fay fekk. Affaire bi nag metti na ma trop, daal di koy fekk si lavabo bi noonu.
Ban quartier la?
Maris la woon loolu moom.
Hann Maris la woon.
Waaw, Maris la woon.
Jëkkër ak jabar nga dëkkaloon?
Jëkkër ak jabar ak ay doomam.
Dégg naa dañ leen di fiire tamit.
Dañuy fiire, dina seetlu, bëgguñu ñun ñu xeesal, bëgguñu ñu teg greffage, bëgguñu sax ñun boog ñu daal di nekk nag nit.
Dañuy bëgg daal ab dof.
Ñu nekk nag dof rek. Tàng pënd suñuy sër tilim. Waaw.
Ok, léegi yow est-ce que mus ngaa xeex ak sa patron?
Man gaa yooyu moom mosuma arrivé, ndax man yooyu du ma fekk si kër. Bis bu ma xoolee moom munu ma def ak yow rek, man dama lay bàyyi sa lépp.
Fay yi day tardé.
Fay yi tamit dafay tardé. Bis bu la dàqee, maanaam balaa ngay jot sa xaalis, wala yow nga bàyyi sa bopp balaa ngay jot sa xaalis, dafay yàgg. Waaw.
Ok.
Dan lay dawloo, di la dawloo ba nga am si ay coono yu bëri.
Yow mosoo liggéey benn kër boo xam ni borom kër ga da la doon jéem a cokkaas ak ñoom seen, di la seetloo, di la kii?
Waaw, waaye yëpp man damay ànd ak sama
Naka la demee woon? Naka la doon cokkaase?
daf ma daan fekk si waañ bi di kii jël lu verre wala affaire yooyu, di tàng wut lu ndox te wutul dara daal.
Waaw, mosula koo wax.
Waaw, daf ma daan kii daal, di ma jéem di ma cokkaas yooyu, waaye man maa ko mayul woon kanam daal.
Di la riisoog yooyu.
Waaw, affaire yooyu daal, waaye man dama daan bañ daal, ndax man yooyu indi ma fi.
Borom kër gi ci boppam.
Si boppam man la. Waaye man nag yooyu ma fi indi woon, ndax man liggéey kese ma fi indi.
Mosoo liggéey ci kër goo xam ne doomu borom kër gi ca boppam moo la doon cokkaas?
Déedéet, loolu gaa man mos dugg, waaye nag mos naa gis borom kër gu ma doon cokkaas moom. Waaye mos naa dégg ñu koy nettali fii.
Waaw, mais fii am na ñu ci bari yoo xam dañuy jógee dëkk ba daal di am i di ëmb.
Dinaa koy gis de. Waaw.
Xale yoo xam dañuy ñëw ëmb fi.
Waaw, ëmb jur seeni doom te duñu xam seen papay doom, ay gàllankoor yu metti daal. Yu bëri daal.
Ok,